Mbokk yi, sama xarit yi, na ngeen def ak coono yi. Tey damaa julli fajar pare rek di defar benn mburu naar. Gisoo ni ma koy defaree nii. Après sama xel dem ci yéen, ma ni rek naa ko def ci vidéo bi, ñu partage ko ñun ñëpp, ñu jàngat yii. Ay mburu yu gaaw la yu nga xamante ni kese xale yi dañ koy bëgg, macha Allah. Moom laa wax ne te ba pare simple. Gis nga, sa benn nen rek ngay jël ak sa farine ak suukar ak xorom, jeex na, ak sa levure. Levure bi yaa xam levure bu kii la, nga daal di koy jël. Bu ko jëlee def ko ni, li ci ëpp solo rek moom mooy mu nooy comme nii. Boo ko daal di dëbbi, nooyal ko ba mu nooy, man ko nooyal ko ba mu nooy, teg ko nii, daal di ko jël def ko nii, dër ko. Li ci ëpp solo nag, mburu mi pour mu neex, pour mu jaar yoon, foog nga def ko nii, nooyal ko, nooyal ko ba mu nooy. Te pour nga nooyal ko comme nii rek, waaw, lu mu gën a nooy nag mburu bi gën a neex moom. Te mburu bu gaaw la, ngi jóg rek. Dama julli léegi rek, sama xel ni ci yaram ma koy defar rek, ma ne xaaral ma def ko ci vidéo, partagé ko sama mbokk yi. Boo yore ay xale danga xam ne danga wàcc dem jëndi mburu, lii day baax ci yow, macha Allah. Dangay daal di mel ne kuy kii rek, pare rek daal di koy so. So mi ngi ni day ne daal di nooy nepp. Gis nga, boo ko continuer def ni, lu mu gën a nooy nag mburu day gën a baax, comme ni ma ko waxee. Ngeen baal ma, du vidéo bu ma préparé carrément nag, mais macha Allah, xam naa ne daal na leen neex bu ngeen ci jotee. Te boo defee nii pare, daal di koy def nii, fexe ba mu dër ko ba mu xaw a gudd tuuti rek, nga daal di koy def nii pour daggte ko dagg yu yem. Farine, meew, beurre. Waaw, itam fàtte woon naa ko parce que dama demoon pat bi ba pare teg ko, sama xel ni yaram ma ni man vidéo bi waroon naa ko compartir rek sama mbokk yi. Waaye mi ngi ne rek comme ni ñuy defaree mburu rek. Bu ko defee nii ba mu gudd nag, nga xam ne dangay daal di mën na am sa kii nag pour mën koo daggate ba mu egg, teg ko. Di leen nuyu bu baax, di leen ziar ci suba teel bi. Aha, xaw na teel mais macha Allah. Mu ne comme xam-xam du doy. Dégg naa commentaire yi, macha Allah, ak like yi. Ah, di leen ziar bu baax a baax a baax a baax a baax, kontaan ci yéen lool. Léegi boo pare danga koy def nii rek, di ko dagg par dagg, dagg yu toll nii. Deux, trois, quatre, voilà, deux, trois, quatre, cinq, voilà. Boo ko tàmmee def nag, daanaka mën ngaa xool maqaadiir yi ci sa kiwu bopp, ci sa façon bopp daal. Waaw, parce que boo paree nga def ko nii, def ko ay bul. Voilà, boo ko defee nii ay bul yu tolloo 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 rek, boo paree mburu bu jaar yoon ngay am. Asalaamaaleykum, ba tey ñu ngi continuer. Xoola mburu bi nii rek lañ koy defee. Voilà, nekk mburu bu genre mburu xubz arabi lañ koy wax. Mburu bu gaaw la, comme nii rek nga yeewoo rek. Programme mooma dara, man dama jékki-jékki xalaat ni ba may defar mburu rek, ma ne xaaral, lu tax duma ko partager ak sama mbokk yi, wax leen ni ñuy defaree mburu. Te boo kiiwee léegi, boo defee nii rek, dangay daal di dem directement fekk sa po sa kii bi dem ci four bi, kii nga ko. Après fii nag danga ko fi bàyyi ba ci kanam, nga dikk fekk ko fi, dugal ko ci biir.
Gis nga ni ma ko defee nii, ba pare day gën a jóg noonu ci biir lawir bi, day kii mu jóg, nga jëlaat beneen. Macha Allah, di leen nuyu rek, di leen ziyaar fu ma toll, sama mbokk yu baax yi, macha Allah. Ki xaaruñu dara nag, tubaarkàlla, mu ngi sant Yàlla bu baax, seen jàppale mi ngi egsi, macha Allah. Waaw, like yi rek di gën a yokk, like yi, abonnement yi, scrito yi, xam nga, commentaire yi, yooyu rek mooy jàllale liggéey bi kaw, macha Allah, tabaarakallah. Gisoo ni ñu koy defee rek, bàyyi yëkkati ndànk rek, teg si boor. Ba pare xubzu arabiya bu neex ngay am, ba pare du kii. Léegi dangay essayer rek ñaari bu ñuy taqaloo daal, parce que bu ñu taqaloo du neex a kii. Voilà, comme day jóg farine bi après day jóg, du neex a kii. Ma defaraat beneen, gisoo. Mu ngoog, nii rek lañ koy defee, parce que naar dañoo bari ay xeetu, ñoom xeetu mburu, mais bi moom xubzul arabiya lañ koy wax moom, macha Allah. Bu paree day jóg ci kaw neex, xam nga, parce que comme ni ma leen ko waxee woon ci commencement bi sànq, meew la, beurre. Meew tam ça dépend ci yow rek, mën nga def meew bu bari, comme mën nga def bu yem, comme mën nga def bu néew, xam nga, mu ngi dépendre ci mu kiiwe rek, noo ko jubloo rek. Ba digg bëccëg nag, après ñu defaat yeneen yu gën a jaar yoon yi. Mais mburu bi moom bëgg naa ko partager ak yéen. Gisoon mu nooy, boo ko tiimee di ko jàmb rek, ah, di gën a bës, day nooy ba farine bi day nooy ba, macha Allah. Gisoo, dangay def nii rek, di teg ndànk, di teg ndànk. Nii rek, gaaw ba dee, noppale. Ngay jékki-jékki dugg ci waañ bi rek, patax ba daal di jël, teg sa farine, teg sa kii, teg sa beurre, teg tuuti xorom rek, defar sa mburu bu jaar yoon. Li ci ëpp solo rek mooy technique bi nii, te dara simple ba dee, boo ko tàmmee day yomb ba dee ci yow. Voilà. Daal di teg nii ndànk. Bu paree day tolloo yépp, masha Allah, tabarakallah. Di leen ziyaar bu baax a baax a baax a baax, sama mbokk yi. Ngap soo rek tuuti xorom, tuuti suukar, parce que suukar ak xorom ñaari texture lan, toujours dama koy wax. Boo ko boolee ci benn affaire, dafa am benn goût bu saf bu nga xam ne secret la daal ci ñam. Voilà, suukar ak xorom nga boole ko ci bu mu mën a doon, moo xam salsa sauce ngay togg, moo xam pâte ngay def, comme genre pâte yi, looy mën a def rek, boo ko defee nii, après boo pare lu bari ngay am, ndaxte day am, day boole ñaari goût yu nga xamante ne ki si suukar ak xorom moom, macha Allah rek. Voilà, ñu koy tàmm di ko boole souvent, mais lu ci nekk nag day yem, parce que comme mburu bi du mburu buy saf sàpp suukar, tuuti ngay def, tuuti suukar. Xam naa beneen yoon ma gën a wane kii bi, parce que dama rëcc ba pare ba mu jàll, ma soog a xalaat ne dama koy gravar dugal ko, mais beneen yoon dinaa leen ko won carrément miqdaar bi nu muy toll. Mais nii nag boo ko xaymaa nii rek, danga koy daal di mën te doo sonn. Voilà, lu ci bari togg moom boo ko miinee, daanaka xorom sax mën nga koo calculer te doo ko ñam. Waaw, buy koy seetlu sama vidéo bu baax a baax baax, man tàmm moo ñam xorom, mais dama tàmm waañ ba macha Allah, dama koy calculer sama bopp toujours. Waaw, du tere nag nga ñam léeg-léeg ba xam saf na wala safut, mais am na nooy tollalee goût yi ak noo koy tàmmee di ko defar, boo doo am problème mu Kii gisoo bi ci mujjoon mi ngi nii, mooy tege fii nii ci boor bi. Léegi nag dangay dikk lii muur ko ba mu kii, daal di ko fi bàyyee nag. Boo ko fi bàyyee durant 2 heures, xam nga tey ñi léegi nii dañoo julli ni fajar ba pare rek, ma ne dama koy defar bàyyi ko nii ba ay 11 heures jàpp midi. Xale yi yow da boo dikkee dañuy gis affaire day foo day yéeg ba ci kaw. Bu kiwee noonu nag ci ngay am sa mburu bu jaar yoon. Nga daal di jël mburu bi dugal ko ci four bi. Léegi boo koy lakk di ko defar ci four bi nag, danga koy lakk ak feu doux toujours rek, comme ni ma ko tàmmee defee, feu bu nga xam ne feu bu ndaw lay doon. Ba pare du kii, du jege four bi lool, da koy xaw a sori, day dugg bi ci biir, day dugg ci four bi, mais day yéeg ba ci kaw daal, maanaam lu nekk lu nga xam ne day jege kii bi. Nga daal di koy taalal four bu yem. Boo ko taalalee four bu yem, bàyyi ko ci noonu, bàyyi ko ci, bàyyi ko ci, bàyyi ko ci ba mu def ay 30 minutes yooyu, nga ñëw lakk ko lakk bu yem daal. Voilà, boo ko lakkee lakk bu yem, sama genre yi mel nii, man damay bëgg di ko muur, nii laa koy def, macha Allah. Mooy jël rek morso rek def ko nii rek, xaw ko fee fàtte tuuti nag ci kanam tuuti. Boo ñëwee daal di koy fekk mu kii, nga daal di koy denc. Même nii sax man mën naa ko jël ndànk daal di koy dugal. Di leen xamal ni kii bii nii, genre pâte bii nii, li neexal mburu bi rek mooy tuuti suukar, tuuti ndox ak benn kaasu meew. Bu la neexee mën nga def sax genn wàllu kaasu meew. Ah, bu la neexee nga kii ko, nga def ci sa beurre lu yem, daal di koy jëmb ba mu nooy. Loolu rek moo ci importance bi. Kon xam naa ci kanam bu ma koy dugal ci four bi ma won leen ko, dégg. Merci beaucoup sama mbokk yi.